النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان.
Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida ila yawmi almulaqati yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal jàmm, xéewal, Yàlla na ko suñu borom sotti ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak képp koo xam ne tënku na ci yoonam ba keroog saa di taxaw. Gannaaw si loole, mbokk yi, ñu ngi dellu si waat ci suñu émission bi nga xam ne dañ koy amal ci suñu chaîne Un instant de rappel, nga xam ne dañ doon jàngat ak yéen ci bind yi weesu woon, génne téere gi nga xam ne téere gu am solo la, di jàngale lu am solo, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne suñu borom da koo doot suñu kaw, nan la ko jaam bi di ko matalee, muy wàllu jurisprudence di alfiq, muy téere bu màgg ñu koy tuddee Matnul Axdari. Téere booba nag, alhamdulilah, ba seppi woon nañ ci ay jéego ba am luñ ci jotoon a jël ci tàmbali gi nga xam ne Cheikh Abdourahman mi taalif téere booga am na lum ca waxoon. Ñu waroon a door tey incha allahu ci buntu gi mu doon wax ne wa shurtu tawba. Mbokkum jullit yi, xam nga ne ci tàmbali gi borom téere yi waxoon na ne bokk na ca lay tax xam-xam mën laa yomb, mooy nga daal di sori lépp loo xamante ne mooy Yàlla yi la, daal di tënku ci li nga xam ne moom mooy yi suñu borom subhanahu wa taala sàkku ci yow nga def ko. Loola nag léeg-léeg mën ngaa juum, moo tax mu ne nag gannaaw mën ngaa juum nag, kon léeg-léeg boo juumee nga daal di tuub, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yéen doomu aadama yi, tuubu ila Allahi astaghfiruhu ilay fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Dee leen tuub di jéggalu seen borom subhanahu wa taala, ndax man dinaa ko def bés bu nekk lu tolloog 100 yoon. Moo tax borom téere nag ba mu xamee ne jaam bi léeg-léeg mu juum, moo tax mu ne wa shurtu tawba, mu indi la condition yi nga xam ne boo defee bàkkaar, boo juumee, moom ngay def ngir suñu borom subhanahu wa taala mën laa jéggal. Moo tax mu ne wa shurutu tawbati an nadamu ala ma faat. Nee na wa shurutu, nee na condition yi nga xam ne mooy condition tuub yi, nee na ba ca jiitu moom mooy an nadamu ala ma faat, mooy nit ki daal di rëccu li nga xam ne weesu woon na ci ay bàkkaar bu defoon ko démb ak barki démb. Loolu faaw nit ki rëccu ko ci xolam, loolu mooy condition bi ci njëkk, an nadamu ala ma faat. Mu ne wa niyatu alla yauda ila danbi fi ma baqiya min umri wa an yatruka al masiya fi saatiha in kaana mutalabisan biha. Mu ne ñaareel condition ba mooy mu am yéene ci xolam ne li des ci dundam moom, incha allah, bàkkaar bi amatul yéene dellu si ci. Loolu nag firiwul ne bu ci dellu si waatoon suba wala gannaaw suba day tax ñu ne tuubam gam tuuboon démb baaxul. Déedéet, axa kay, tuubam googa baax na, waaye liñ ci sàkku rek mooy na am yéene jamono jooju ci xolam ne bàkkaar boobu moom du ci dellu si waat. Loolu mooy ñaareelu condition bi. Ñetteelu condition bi mooy wa an yatruka al masiya fi saatiha, mu daal di bàyyi bàkkaar gi jamono jooju ci saasi, mu daal di arrêté bàkkaar bi jamono ji muy tuub, war koo fekk jamono jooju mu nekk ne bàkkaar gi mu ngi ci. Kon ñetti condition yi moom la borom téere bi di borom Laxdari tënk. Muy njëkk bi ci jiitu mooy rëccu bàkkaar gi, ñaareel gi moom mooy nit ki am yéene ne dellu seeti ci bàkkaar gi ci li ko dese ci dundam, ñetteel gi moom mooy mu bàyyi bàkkaar gi jamono jooja mu koy def, bu mu fekk ne bi muy tuub, bu mu fekk ne mu ngi def bàkkaar gi. Am na ay borom yi xam-xam nag yu yokkaat yeneen, lu mel ne nit ki bu fekkee ne da nga yore loolu nit ay bor, wala yoo loo jëloon la, alalu jàmbur goo jëloon nga delloo ko, loolu dafa bokk ci condition ya. Bokk na ci tamit nee nañ nit ki na tuub avant li nga xam ne mooy sukuraat di ko dikkal, wala sax avant jant gi di fenkee fi nga xam ne fa la doon soowee. Nee na yooya moom mooy yi nga xam ne bëgg nañ mu daal di koy def ngir tuubam mën a wér. Loolu nag nee na wala bu mu ne wax moom itam ne man day du ma tuub, damay bàyyi rek ba Yàlla subhanahu wa taala gindi ma, heure bu ma Yàlla gindee daal, heure bu Yàlla bëggee ma baax, boobaa dinaa tuub. Déedéet, loolu du waxu jullit. Moo tax mu ne bu mu wax mukk ne xatta yahdiyanillah, damay xaar ba Yàlla subhanahu wa taala mu gindi ma. Mu ne loola dafa bokk ci melokaanu ñi nga xam ne mooy ashaqa, ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo texee di, ak ñi nga xam ne ñoom ëllëg suñu borom subhanahu wa taala daf leen mere. Moo tax bu nit ki di def bàkkaar naan man garaawul, Yàlla bu bëggee ma baax rek danaa baax. Kon dañuy taxawee foofu incha allahu, foofee nga xam ne borom téere mu ngi taxaw ak ñun ci ak tuub nan lañ koy defee, waaye tamit wax ñu yi ñu war a moytandiku di ko wax. Bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala mën ñaa nangul. Bu ko defee yooya buñ ca taxawee bind bi dellu si incha allah, ñu jël yenn jikko yi nga xam ne ki nga xam ne dafa bëgg xam-xamu diine, bëgg xam-xamu fiq, faa mu làmboo ko ngir Yàlla subhanahu wa taala yombalal ko loolu. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi leen dox dig daje ci suñu beneen émission. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.